Good Morning Africa, ayu bés bu ay bu nekk la ñuy ànd ak yéen altine jàpp àjjuma, tey yem ak talaata 6 fan ci weeru august atum 2019. Ñu dellu si ngir waxtaane yaatal lépp lu jëm ci Good Morning Africa. Nun ci ànd ak yéen, xam ngeen sunu news story dina bokk ci li ñuy njëkk fësal ci suñu ponk. Amadou dina ci indi yaatal ak faram-fàcce lépp lu jëm ci loola. Waaye newspaper review tey jii daan ci ànd ak li nga xam ne moom moo nekk The Voice newspaper, Foroyaa newspaper ak Standard newspaper. Mama dina fësal xët yi ci nu mu gën a yaatoo, ñu yaatal faram-fàccee lu nu mel. Mama, nuyu nañ la, naka suba si?
Fay naa la. Asalaamaaleykum maam Jibi, asalaamaaleykum mbokk yi ñoo seetaan, di leen wax ne dal leen jàmm fii ci Eye Africa TV. Comme ni ñu koy baaxoo di def lundi ba àjjuma, ñu daal di leen indi li nga xamante ne mooy Good Morning Africa, muy show bi nga xamante ne yéen a ko gën a taamu ci li nga xamante ne mooy biir kër gi, di leen wax ne dal leen ak jàmm.
Jërëjëf, kooku mooy Mama Fall, comme ni ngeen ko déggee ci kàddum, suñu jigéen la, namoon nanu ko, waaye nag dellu si na. Amadou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf maam, di la fay bu baax, di nuyu Mama Fall di.
Namoon nan la ci
Waaw, gis nga, waaw, damay folle rek da am fi ma ni ma doxal. Waaye garaaw, foog naa lépp ci Good Morning Africa loolu dana am solo. Su ko defee nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di faral di ànd ak ñun ci Good Morning Africa every morning fii ci Africa TV. Mbégte lay doon saa su ne ñu ànd ak ñi nga xamante ñoo safoo di ànd ak ñun fii ci télé bi. Su ko defee jàkkaarloo waat ak yéen ci plateau bi day amati solo bu baax a baax. So I hope ne yéen ñëpp am ngeen ne a very very good nelaw yu doy, donte ne sax dafa tàng ak yooyu. Yeew bi xam naa am na solo.
Waaw, yeew bi am na solo. Kon defe naa ne dégg ngeen ko ci kàddu yi Amadou. Li gën a fës ci news story Amadou dinañu ko indil, bokk na ci Japan, ñu ngi waajal def, ñu ngi def anniversary 74 year ci li nga xam ne moom moo nekk xew-xew foofa noonu. Buñ ci jógee, réew mi tamit tey jii ñu ngi fas yéene génne xaalis bu ees. Central Bank ñoom ñoo ko wax ci seen kaddu. Minister of Justice tamit am na lum gaaral ci kaddum ci press conference bi amoon démb ci jonglo yi nga xam ne ñëpp ñu ngi dégg seen wax guddi yu ñu toll ni. Amadou, ñu bàyyi la nga yaatal xët yi ci biir xibaar yi.
Waaw, jërëjëf maam Jibi, ni nga ko waxee noonu la. Su ko defee ñu fas yéene ànd ak li nga xamante ne mooy xibaar yi fii ci kër gi. Comme ni nga ko waxee, ñu dooree ko nag, comme ni nga ko waxee, xaalis bu ees war na am fii ci réew mi. Su ko defee ñu ànd ak xibaar boobu. Central Bank of the Gambia today releases the latest dalasi banknote to replace the ones which carry portrayal of former President Yahya Jammeh. The new notes appear in the same determination or domination rather of the denomination of the 5, 10, 20 and 25, 100 and 200 dalasis, bearing features of several natural resources within the country. One can now watch the new notes for portrayal of a more inclusive images and mainly birds found in the Gambia. In May, governor of Central Bank said the individual faces represented in the currency was changed for exclusivity. He said that this is because the Gambia is bigger than everyone. The central bank had at its final endorsement to release the new notes today after a brief presentation of final leaves to President Adama Barrow on Monday. The president is seen holding the new dalasi notes in a smile face at State House. The adoption of the newest banknotes bring the number of different types of dalasi notes in circulation for hours to four rather. The first type bears the portrait of the first president of the Gambia, Sir Dawda Jawara. Next to that is the banknotes introduced following the 1994 military takeover. The third type bears the portrait of former President Yahya Jammeh. The dalasi notes being released today is fourth, all in circulation in the country. Shortly after the presentation, central bank officials have this to say to the press on their visit.
Thank you very much. The purpose of the meeting is to make the first issue of the new family of Gambian notes. And that was what we came for, to present it to His Excellency, the President. And then tomorrow we start issuing the currency in the economy. That is the purpose of our visit to Office of the President. Issuing to the economy means banks, we deal with banks, so commercial banks, when they need deposits. We saw for the Tobaski, there is high demand for cash. So when banks come to get the monies from central bank, because they have deposits with us, So when we are issuing, we issue them with the new notes. Of course, all other currencies in circulation, they remain valid until further notice. Everything in the economy is valid. They will be in circulation side by side with the new currency. So now the currency is ready to be given to Gambian people, and tomorrow we'll start issuing the currency.
That was officials of the central bank there at State House yesterday after meeting the president and confirming the release of the new banknote starting today. So loolu moom foog naa ne ñun ñoo ko déggandoor, mu nekk li nga xamante ne, waaw, loolu xaalis bu bees war a amati gannaaw bi nga xamante ne nag bu fi nekkoon, gis-gis yi wuteen na ci li nga xamante ne mooy ci lu nekkoon ci xaalis bi fi président bi ak ñi nga xamante ne gisee woon daal liggéey. Waaye fu mu nekk ni central bank fexe nañ ba xaalis bu bees am na léegi, moom leneen moo ci ne, waaye du kanami former président Yaya Jammeh.
Waaw, loolu am na solo trop. Ñu gis ki nga xamante ne mooy Governor Central Bank mu génne li nga xamante ne mooy new banknotes. Loolu am na solo ba tamit pour ñu wax nit ñi ne ba tey xaalis bi nga xamante ne moo fi nekkoon ñu ko jaay, mu am bi nga xamante ne mooy kanami former président Jammeh, xaalis bi ba tey is valid. Ba tey mun nga si jënda, ba tey mun nga see jaay. Xam nga am na ñoo xamante ne di moomee ñu gis xaalis bu ees bi, soo leen joxee beneen xaalis duñ ko nangoo jël, di la wax ne bii baaxatut. Pour wax leen ne xaalis boobu ba tey mu ngi baax, di ngeen si mun a jënda, di ngeen si mun a jaay comme nu ko ki nga xamante ne mooy governor bi waxee.
Non, loolu dafa am solo parce que xaalis bu ees bi du génn rek mu àgga fépp ci country bi wala ñëpp jotandoor ci xaalis bi. Foog mu jël time, te foog naa lu nga wax tamit loolu am na solo. Waaye daal foog naa daal li ci am solo mooy, waaw, li ci bees daal, xanaa ñu wax rek ne xaalis bu bees am na, te tamit ñëpp nañ ko séntu. Tamit ku ko yëgut ñu yëg ko daal, balaa jékki-jékki nga gis xaalis bi nga xamante ne xamuloo ko tamit ci beneen boor bi, nga ne ah, lii kañ la fi ak naka la, wala man xaw ma xaalis bi. Waaw, ak yooyu. Soo foog naa ne loolu tamit lu jar a solo la.
Waaw, li ngeen wax am na solo. Man li ma ci indi rek mooy ne ci biir bataaxal bi, comme ni nga ko waxee, buñ xoolee bu fekkee ku ñëw toog ku nekk indi coppiteef suñ xaalis, fan la ñuy dem?
Waaw, loolu
Njiiti réew mi fi njëkk dafa indi xaalis, ki ko wuutu ñëw soppi xaalis bi. Kii tamit gis nañ ne ñëw na, am na luñ soppi ci xaalis bi, ñu ne xan-xanam kese ki fi nekkoon moom lañ ci taamuwul, moo tax ñu soppi ko. Te loolu yëpp boo xoolee def ko dafa am benn amende, benn koppar bu mu laaj ci xaalisi réew mi.
Dépense, waaw.
Waaw, dépense bi mu laaj. Léegi nag lu ñuy wax mooy segam dindi nañ xan-xanam bi fi nekkoon, nan def pexe ba ñi mun a secure xaalis bi, central bank ak nguur gi, ñi xam ne xaalis bi askan wi ñoo ko moom. Te wax nga ko ci biir bataaxal bi, kenn gënta rëy li nga xam ne mooy réew mi. Te réew mi mënuñoo dem without jëfandikoo li nga xam ne mooy koppar. Koppar yi ñuy jëfandikoo na nekk koppar yi nga xam ne Amadou ak Mama Fall ak Maam Jibi ñoo ci yem gis-gis, jàpp ne xaalis bi ñun ñoo ko mën a jëfandikoo. Mama wax na fa am solo. Tey buñ gis rek génne nañ xaalis bu ees, génne ko démb, tey mu war a dugg ci biir askan wi, te ñoom dañ xool place bi nga xam ne tamit baax na. Ku nekk xam na ne fii ak tabaski nit ñi li ñuy jëfandikoo ci xaalis bëri na. Nit dina fi nekk yónnee ay waajuram, nit nekk Europe yónnee ay waajuram. Loolu yëpp tey da ngay gis ne xaalis bi ni muy dem ci diggante nit ñi dina yomb pour nit ñi mun a am li nga xam ne mooy gis-gis bi teel ci xaalis bi. Te ñoom tam Central Bank wax na ko, li ëpp ci li nga xam ne daañ ko joxe jamono bi ci banque yi, dañ leen di jox xaalis bu ees bi ngir askan wi mun ko jëfandikoo ba askan wi xam ne ñoom lii mooy seen jubluwaay. Jubluwaay bi nag liñ ciy wax rek mooy ne nañ fexe ñoom tam ñu dëggal lépp lu jëm ci taxawaay bi nga xamee ne def nañ ko ba coppiteefu xaalis bi, li tax ñu soppi ko ëllëg bu mu nekk beneen gis-gis bu wuute ak nit ñi yëpp. Benn gis-gis bi ñu amoon mooy xaalis bi bu kenn ñëw jëf ko jàppee ko sa xaalis. Nanu jàppee ne xaalis réew mi la, réew mi yëpp ñoo ko bokk.
Am na solo. Su ko defee jàpp leen daal, mu ngi noonu, xaalis bu bees amati na ci réew mi, dooree ko tey jile, dina continuer génn fii ci biir réew mi. Ku ci dal daal jàppal ne xaalis bu bees la, nekkul li nga xamante ne leneen la. Comme maamaam du nga ko waxee, buñ la delloo weccet nga naan man moom bi xaalis xaw ma ko. Su ko defee ñu continuer ci xibaar yi, wax ci leneen. Tens of thousands of people today gathered to commemorate the 74th anniversary of the US bombing on the Japan city of Hiroshima. The dropping of atomic bomb on August 6, 1945 became the closing days of the Second World War and was also the first time a nuclear device had ever been used in a war. Over 20,000 Japanese soldiers and around 140,000 civilians were killed in the Hiroshima bombing.
The attack was conducted in concurrence with a second atomic bombing of Nagasaki, where the death toll is estimated to be around 74,000. Many died immediately, while others succumbed to injuries or passed away due to illness relating to nuclear radiation some weeks, months, and years later. In today's anniversary, several high-level politicians, including Japanese Prime Minister Shinzo Abe, went out to the memorial place park where they lay wreath of memories. They recommit themselves for what is exact a never again campaign. Japan is the only one country exposed to the nuclear bomb in the world. Waaw, maam bi, xibaar baa ngi noonu. Mu nekk li nga xamante ne mooy, waaw, lu doyoon waar la ci jamono jooju, waaye ñu ngi ko fàttale ko tey. Mu nekk li nga xamante ne mooy 74th anniversary bi la ñoo celebrate on the 6th of August. Mu nekk li nga xamante ne daal soo seetee story bi lu ci xewoon, mu nekkoon lu doy waar. Waaye tamit li ma ci gën a jàpp mooy mu nekkoon bés bi nga xamante ne foofu la Second World War bi si la jeexoon. Donte lu ci amoon yëpp ak ñi ci dee, ñi ki gaañu, foog naa ne foofu la far daal ñu jàpp ne dañ ko fa war a yemale. Waaye tamit di never again campaign bu mu amati, foog naa ne ñoom yëpp loolu lañ gën a taxaw daal di gis ne lu mel ni du amati ci àdduna bi.
Waaw, li nga wax, lu mel ni du amati, 74 at ci ginnaaw, Amadou, loolu yàgg na. Te bu fekkee jéeya wala fitna ju nga xam ne dem na tey ba ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk kilifay réew mi ak askan yëpp génn wane ne dañuy ñaawlu loolu te ñaanatuñu suñu borom mu wàcce jéey yu mel noonu ci réew moom ak ci àdduna wërngal këpp. Wax nga ko, demoon na ba nit ñi di ko dàkkantale Second World War. Te ñëpp yenn yi li ñuy tiit ci buñ déggee fitna yi àdduna bi di demee, dañuy jàpp ne Third World War bu ñëwee lan la ñuy fekkee. Te ñëpp ngi ñaan suñu borom mu musal ñi, fàggandekul ñi jéye ju mel noonu, ba kenn ci ñin du dundaat fitna yu mel noonu tey, ba nga ne lu dem ci ay junney doomu aadama ñoom ñoo ñàkkoon seen bakkan ci gox boobu noonu wala ci biir réew moomu. Tey mu demaat ba réew mi yëpp 74 at. Boo xoolee ñu bëri tey ci ñi koy màggal, amaanaa ba loola di am judduwunu.
Tigi.
Understand?
Waaw, loolu moom.
Tey buñ demee ba am gis-gisu ne ñaawlu lu mel noonu, fàggandiku ci buñ dundaat yu mel noonu, ba ne never again, mooy ne na dàkk bu mu fi mus a amaat.
Waaw, bu mu amati.
Kon jàpp nañ ne fitna ja amoon, ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel, te ñi ko doon bàyyi xel doon ñu nga xam ne tey mun nañoo wax sax nekkatuñu fi, waaye xëj na bind nañ ay taarix wala history am na lum ci wane ba ñaawteef yu mel noonu ak fitna yu mel nii lu nit ñi di dàkkantele Second World War bu amee ci réew mu mel ni Japan, ñoom ñëpp tey ñi génn di jàpp li nga xamee ne mooy lu mel noonu. Kon am nañ yaakaar bu rëy ne mun na noo jàpp ci njorte yu rafet ne ñoom tey la ñuy màggal ci 74 at, ñaanatuñu Yàlla ñoom seen ay sët sëtaat sax dundal lu nga xam ne dina mel nii, fàtte bés bu mel noonu, dundaat leneen lu ees.
Waaw tigi, loolu dafa am solo, maam ji, parce que soo seetee jéye ju mel nii bu waree am, dafay nekk li nga xamante ne mooy lu doy waar, parce que nit ñi ñu cee loru, ñu cee ñàkk seen bakken, ñu cee ñàkk seen alal ak ñu cee gaañu, jël ci méttit, dafa nekk li nga xamante ne lu métti la. Comme bu ñu demee ba ñu war a celebrate waat loolu wala fàttaliku waat ko, mu nekk 74th anniversary bi, comme ni nga ko gisee noonu ci screen bi, mu nekk li nga xamante ne xam naa ne lu daw yaram lay doon, parce que ñi fa war a ñëw teew jàppoon ne lii mosoon na fi xew, te nit ñi mel ni ñàkkoon nañ seen bakken ci bés bii nii, ci at ay ati ati ci gannaaw. Foog naa ne loolu nekk na daal li nga xamante ne mooy lu tiis lay doon ci ñoom. Waaye daal foog naa ne am na li nga xamante tamit foog ñu def ci jàngat, kon ni nga ko waxee, never again campaign boobu, loolu tamit dafa am solo, parce que tamit li mun ta xew, li mel ni ay atomic bomb, loolu moom xejul ci nit. Donte ne sax ñoom am na ñi nga xamante ne ñoom am nañ ki ko xalaat ba defar ko ak yooyu, waaye foog naa ne tamit dañu war a moytu lu mel nii. Te jàpp naa ne kilifa yëpp comme Japan seen prime minister bi na ci teew ak ñeneen politicien pour gis ne daal ñoom dañoo fexe fàttaliku lii pour fexe lan la ñoo indi ba moytandiku lu mel nii ci àdduna bi, bu fekkee du amati. Foog naa loolu dafay am solo.
Waaw, fàggandiku bi mooy comme li ma la wax rek, boo ne dakkal nan ko mooy never again. Waaw. Bu mu fi amati. Li tax nag bu mu fi amati, ñoom askan wi seen bopp dañ ko war a jëfandikoo. Lu ñu koy jëfandikoo mooy amaanaa tey ñi deferoon li nga xam ne moom moo nekk weapon yu bon yooyu noonu. Wax nga ko, lu nga xam ne daf lay leer ne Lii xaju ci doomu aadama. Nga wàcce ko ci ay doomu aadama ñu bëri ci doomu réew moomu noonu, wala ci ñi nga xam ne sax daan innocent ci yëf yi ak li taxoon a jóg li nga xam ne mooy ñaawteef bi, ñu nekk ay victime. Tey bu ñu demee ba gis ne yooyu am na, ñoom ñi toogaat am gis-gis ci ne lii dañ koy ñaawlu. Ñaawlu ko mooy màggal bés bi fi amoon ci ñaawteef. Nan koy màggale? Tëggunu ay sabar, gisuñu ñu def lenn. Dañ taxaw di dem di jaal ñi nga xam ne ñoom ñoo ci ñàkkoon seen bakkan. Teg li nga xam ne moom moo nekk ay, mun naa wax ne comme li nga xam ne ñoom ñu ngi koy def noonu, yaa ngi koy gis. Teg yu nga xam ne ku nekk dina fàttaliku ne xëj na kii ak kii ak kii ñàkkoon seen bakkan ci lii. Tey jii ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na suñu borom xare aljana ci seen. Te ñu bëri tey boo xoolee amaana seen ay mbokk ñu ngi fa. Ñii seen ay maam, ñii seen ay wayjur, ndax 74 at, Amadou, boo ko wàññee ci ñu bëri ñi fi nekk tey, daf lay leer ne am na ñu bëri ñu nga xam ne seen ay wayjur ñoo fa nekk.
Waaw, loolu moom at yëpp ay jeex tàkk.
Exactly.
Te xam naa ne prime minister bu boppam, boo génnee loolu ci ay atam, foog naa ne bu fekkee dina am lu ci des, du bëri. Waaye daal foog naa ne lii moom bés bu jara fàttali ko la. Li tax kon ni nga ko waxee rek mooy moytu li mel nii muy amaat ci jamono buñ nekk, parce que nag lii nekkoon la lu doy waar, Maam Jibi, comme ni nga ko waxee. Te tamit comme ñu bari buñ fi teewa dañoo jàpp ne seen maam, seen ay papa, seen ay yaay, ñoom ñoo ci loru woon wala génnoon ci àdduna. Foog naa ne foog rek mu nekk li nga xamante ne mooy bés bu tiis. Te tamit jàpp ne àdduna ci war cee jàngee lu bëri, àdduna bi surtout ci jafe-jafe àdduna fu mu toll, fitna bi bari lool. Te xam nga First World War bu mu amee, metti woon lool, lool taxutoon gars yi toog waxtaan fexe bu mu amaat. Ñu gis Second World War ñëw amaat. Te ba léegi sax dégg nga dégg sax léegi la ñu wax ne boo moytu Third World War dina am de, ak yooyu. Waaye yal nañ ci Yàlla musal, parce que loolu nekkul lu gën ci àdduna bi.
Waaw, nekkul lu gën ci àdduna bi. Benn doomu aadama bu nga xam ne yaa ngi ànd ak sa sago, ñaanoo ko suñu borom. Te jàpp naa ne ñii am gis-gis boobu sax wala di jëf-jëf ju nga xam ne tey di nga am njort tey ne xëj na loolu mooy seen mëbët. Ku nekk jàpp na ne li ñuy ñaan saa su nekk rek mooy yan na Yàlla génnee xalaat ak gis-gisu ñaawteef boobu noonu ci seen xel. Ndax ñi ëpp ci ñu koy def, xëj na dafa am lu ñuy xool ci seen maqaamay xam-xam ngir yenn ci jumtuwaay yi nga xam ne dafa bokk ci li nga xam ne day aar doomu aadama yi ci wàllu xeex. Buñ ko defaree nag, tey ñi jàpp ne lii naka lañ war a xoolee suñ jumtuwaay baax na wala baaxul. Loolu tax puusante, xëccante, kii jàpp ne bosam moo gën sa bos, kële jàpp ne bosam moo gën sa bos. Ñooñu ku nekk ci ñoom ut ñi nga xam ne ñooñu lay jàpp, ñi nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay, mun naa wax rek, ay altoppeem. Understand nga, pour ñaawteef yu mel noonu. Yooyu yëpp nag tey lu ñuy ñaan boole ci suñuy nguur ak ñi nga xam ne ñooy suñuy kilifa ci àdduna bi yëpp, ñi fàggandeku ba ñaawteef yu mel ni tey 74 at ci kanam, suñuy sët, suñuy doom, suñuy jarbaat, buñ màggal li nga xam ne moom moo nekk ñaawteef yu mel nii.
All right, te foog naa ne leen li ñu cee wax rek mooy gannaaw loolu bu mu xewee tamit gis nañ Japan nu mu taxawaatee ba defaraat seen réew ba ñu développement bu ci am ba fu ñu toll nii. Foog naa ne loolu tamit foog ñu wax leen ne loolu dafa am solo. Te foog naa ne tamit ñëpp war nañ cee bàyyi xel gannaaw lii yëpp xew na, dañ taxawaat tabax seen réew, xeexal seen bopp, ñafe ba gis ne développement buñ soxla am nañ ko. Te foog naa loolu ñoom ñoo ko may seen bopp, kenn mayul leen
ko. Waa, développement bi ngay wax noonu, dëggal ko sax, boo xoolee tey traitement ki li ëpp ci yére yi ak yenn jumtuwaay yi ñuy jëfandikoo, boo xoolee da nga fay gis ne made in or from Japan.
Waaw.
Made in Japan, made in Japan, which means ne li nga wax dëggal ko ci ñoom tamit. Bi li weesoo ci 74 at ci ginnaaw, am na beneen gis-gis bu nekk ci ñoom, am na beneen taxawaay buñ taxaw ba mu leen leer ne am na feneen fu ñu àdduna bi war a xool fu dul gis ne ñaawteef yu mel ni jaaroon na suñ réew. Kon loolu liggéey rek moo ñu ci mën a may.
Am na solo. Kon ñun tamit nañ liggéey, yaakaar suñu réew pour ñun rek ñoo ko mën a développe, te loolu dafay am solo. Su ko defee ñu continuer xibaar yi gannaaw loolu, wax ci leneen. The Attorney General and Minister of Justice Abubacarr Tambadou has defended the decision of his ministry to set free three members of former President Yahya Jammeh's junglers. 2 weeks ago, a leaked letter from the Minister of Justice signed by Solicitor General Cherno Marena urged the Gambia Armed Forces to release Malick Jatta, Umar Jallow and Amadou Badjie, who all confessed before the TRRC taking part in multiple killings in a brutal manner of innocent people. They have been in custody without trial for over 2.5 years. In a press Conference held on this subject, the Minister of Justice said the release of the men is in line with the goal to establish the truth about every death, torture and disappearances.
We cannot treat one group of confessed perpetrators any different from another group. All those who assist the TRRC to establish the truth shall and should be treated the same way. Neither can we charge anyone, including the three men, with any crimes at this moment, because the TRRC has been mandated to identify for prosecution only those who bear the greatest responsibility for the human rights violations and abuses. There are other people out there who may bear the greatest responsibility for these human rights violations and abuses. And the decision about who to prosecute will depend on the recommendations of the TRRC based on the totality of all the facts and evidence adduced before it.
In his assessment, the commitment of these junglers to assist the country when there are a lot who have refused to speak the truth is worth marking out.
Let us just pause for a moment and think about this. Without the revelations by these three men, we probably would never have established the facts about which they testified on a first-hand account basis. We would have continued to rely on second-hand or even third-hand accounts. These three men have so far provided us with the most chilling details about several incidents under former President Jammeh. They were encouraged to assist this country, particularly the victims' families, find answers that have eluded all of us for many years, and they voluntarily did so. There are others still in detention who are refusing to assist us establish the truth, and it will be unwise to treat those who have assisted us the same way.
Asked about the security of the junglers upon released, Honorable Tambadou said it will be unwise for anyone to take the laws into their own hands. He emphasized that anyone who does so will bear the consequences.
It is a legitimate concern, certainly, in view of emotions in the country. But this is what I have to say. The Gambia is a country of laws. We have established a process, a fact-finding process, and we have to await the recommendations of that process. It will be unwise for anyone to attempt to take the law in their own hands. And if they do, they will bear the consequences of those actions. This cannot be a lawless country. We cannot live in a chaotic society. We are living in a free and democratic society, but that should not be equated with lawlessness. And so that is all I will say. Again, I will urge everyone to exercise restraint. I understand the emotions and the feelings that are running high, but without the cooperation of these three, again, as I said, we would not have been in a position to establish the facts that they have shared with us. They are assisting us. And so I want everyone to bear that in mind and to exercise restraint.
The testimonies of these members of the most trusted hitmen of Yahya Jammeh for the past 22 years was source of high-profile revelations of the former government's hands in the killings of veteran journalist Deyda Hydara, the 44 Ghanaians and two Gambian-born US citizens. The APRC government had denied responsibility for all these brutalities. Joining us from the United Kingdom is Sekou Saidy-Lee, one of the many Gambians who share differences opinion with the minister on the said release of the former president's self-styled team known as the Junglers. Mr. Saidy-Lee, thank you so very much for your time. First, I want to ask the Gambian minister, of course, Ba Tambadou, have justified his ministry's actions on the issue. Do you think the justification holds water?
Anyway, good morning, sir. Good morning to your viewers. Thank you for having me. To answer your question straight away, I vehemently disagree with what the minister said yesterday. From the word go, immediately we saw this leaked letter from Attorney General, Minister of Justice, requesting these three junglers to be released. Some of us actually took to our social media pages and condemned it. And I still maintain the same position. It doesn't make sense what he said yesterday. In fact, I think he is the minister of truth. He is minister of justice. But Honorable Tambadou seems to be emphasizing on the importance of these junglers admitting truth at the TRRC. To me, heinous crimes that these people have committed, sir, should not just be a mere confession, but it should go. The victims deserve justice. And again, look, this is an embarrassment to our country.
All right. I'm afraid we will just have to stop it there for now because the connection is not doing us good at the moment. But we'll stay tuned with us. Of course, we will hope to get him back online again so he can continue responding to some of those questions we are asking about the release of the junglers yesterday, of which the minister have, you know, defended the decision yesterday during a press conference at his office. Yeah, Maam Jibi, waaw, dégg nañ li nga xamante ne mooy li ministre bi wax ak li nga xamante ne mooy li am ci bàyyi li nga xamante ne mooy junglers yi. Lan mooy sa gis-gis yow tamit?
Waaw, gis-gis yi wuute nañ ci, te comme ni déggee léegi léegi ki nga xam ne mooy monsieur Seydi ni mu ko doon tënkee. Boo xoolee ñu ci bëri dañ ñaawlu ñuy war a xëy dégg ne ñu toog wane ne ñoom bokk nañ ci ñi faat njabootu jàmbur yu bëri. Ñooñu seen njaboot nekk fii, naka la ñuy mën a dëkkee ak ñooñu? Ban gis-gis la ñuy am ñoom tey di dajeek Amadou mi nga xam ne tuuma tegee na ci kawam, mu wane ne moom moo faatoon sama waajur ak waajuri keneen? Gis-gis bi dafa xaw a doy waar ci ñu bëri. Seen jàpp, seen gis-gis rek mooy ne xëy dégg na ñooñu bàyyi nañ leen. Est-ce que dina bokk ci lii tax nit ñi gëm ne ñaawteef yooyu dina yomb pour ñu dàkkal ko, Amadou?
Waaw, loolu moom, ni nga ko waxee, loolu am na solo. Xam nga nag, comme ni nga ko waxee, gis-gis yi ñoo ci ute. Am na ñi nga xamante ne wax ne ñoom lii moom right move la ak yooyu, war nañ leen di bàyyi parce que dañ ñëw wax dëgga. Te ministre bi kon ni mu ko waxee, nañ dañ bugga ñi nga xamante ne ñëw nañ wax dëgga, ñu yemale leen. Am na ñeneen ñi nga xamante ne ñëw nañ testify wax dëgga, ñu bàyyi leen ñu dox seen soxla. Te kii tamit ku mel ni, wala ñu mel ni, jàpp ne ñoom tamit bu ñëwee wax, donte ne sax luñ def lu garaaw la, moom feel na ne ñoom tamit dañ leen war a yemale pour ñu bàyyi leen ñu dem ñu dox seen soxla. Waaye ñeneen ñu ne déedéet, loolu mënut a am parce que ñi nga xamante ne mooy seen famille wala seen famille bi dañ ci loru, ñu rey la, ñooñu kontaanuñ ci lu mel ni. Te foog naa ne, xam naa ne Mister Lee buñ ko séddalee, buñ ko amaatee ci line bi, moom tamit nañu gën a jox li nga xamante ne mooy xalaatam. Lu foog naa ne ñëwaat na. Mr Lee, I hope the line will be better now if you can hear me. Just to repeat again, as I was asking, the minister yesterday defended his ministry's decision on the release of the said junglers. And do you think the move or the decisions holds water in your own view?
It doesn't, sir. It doesn't. Let me just emphasize. I totally disagree, and I think a lot of rational-minded Gambians will disagree with what the minister said yesterday. Look, we are talking about people who committed heinous crimes, who committed gruesome murder of our citizens. One person in question is Omar Jallow. Did confess he participated in 48 different, you know, killings. I'm not saying that he killed 48, but he participated. Even under the constitution, murder is not a bailable offense. And all over the world, if you look at it, sir, there is no way in the world where people will commit such heinous crimes and they be released or in the name of reconciliation. Yes, we value the reconciliation. We want to be together, but there has to be semblance of justice. I think Ba Tambadou has erred, and I would demand that he reconsider his position. If he cannot serve the justice of this land, he should simply resign from his position. It's an embarrassment, sir. If you look at the Ghanaians yesterday, I listened to Jake and Grant Johnson's report from Ghana. The Ghanaians are demanding justice, and in fact, they want extradition of Malick Jatta, Omar Jallow, and Amadou Badjie. There's three people that the justice minister want to release. The Ghanaians want the extradition to Ghana so that they can face justice. But we are talking of 44 Ghanaians here. How many Gambians have been killed? So if the Ghanaians are demanding justice, why not us? This is a shame.
And I think this government, because when Ba Tambadou speaks, he obviously speaks on behalf of the government. This government has woefully failed the Gambians, because, look, like I said, even in Rwanda, they have the International Criminal Tribunal for Rwanda. Perpetrators with serious crimes were brought to justice. And Rwanda, yes, they had genocide, but we can also say that we have some sort of genocide because more than 50 people can be called a genocide. So Gambia, we witnessed, you know, gruesome murder. So Ba Tambadou cannot just come again. Like I said earlier before the line went up, Ba Tambadou is Minister of Justice, not Minister for Truth.
Okay.
This TRRC seems to be more interested in the establishment of truth rather than justice, which is a disgrace.
All right. Okay. If I can come there, so, well, many are saying if the move is anything to go by, it will really undermine the TRRC process. What's your take on that?
Absolutely, it will. If anything, if you look at the chronology of events, and this is my suspicion, I'm not saying that as it's factual. What I think may have happened behind the scenes, either it's Ba Tambadou or I don't know, whoever, may have actually told these people, "We want you to go and confess, and you will be given sort of amnesty." We have had this issue of amnesty, even though Bah said, "Oh, they are not giving amnesty." But I think this is why these people went forward to admit their mistake, they admit their wrongdoing. But then, this is actually undermining the TRRC, and I think a lot of Gambians would start losing faith in the TRRC if these people are released. So Bah or the government should reconsider this. We want, I for one, as a Gambian, I want these people to face trial. Let the full wrath of cut their heads off and put them in wells.
Okay. As you the release of, you know, these junglers on bail, but don't you think, as it is in the constitution, it's unconstitutional? 72 hours. Is that not in a way violating the constitution?
Well, I agree with you that they should not be in jail. We have a rule of law in Gambia. Resources and look for resources. Criminal court. What is stopping the Gambia government from seeking to try to take these people for this either? So the Gambia government took a private jet the other day to Mauritania. He took private jet to
You know, comme noo ko nuñ ko dégg.
Ko gis-gis yi dina wuute ci lu mel dëggal fan yu fi amoon ña def tey ñi ni mu ko waxee léegi ci ay buñ xëyee ak seen njaboot yu ñàkk ban yëg-yëg ci métit ñoom la ñuy jàpp ne la nit ñi dundee loola lu jar a bàyyi xel la.
Waaw, loolu moom foog naa ñu bari sax ñu wax contexte boobu lañ ko xoolee ñi nga xamante ne seen mbokk Waaw, loolu nañ ci ba pare sax moom tamit wax ne lii mun na am mu undermine mooy xam nga comme TRRC bi seen liggéey mun na am xam nga nit ñi seen gis-gis yi commencé di wala seen doylu wala yaakaar buñ ci am commencé di wàññeeku comme ni mu ko waxee.
problème.
So dafa mel ni lii mun naa undermine.
Xam nga loolu Amadou, démb balaa ñuy jot li nga xam ne mooy press release bi ak press conference bi nga xam ne def na ko, ñun waxoon nañ ko ci biir Good Morning Africa, ndax boo xoolee xët yëpp démb dañ ci xëy yeewu. Ñii ne dëgg la wala du dëgg, ministre bi def na ko wala defut ko. Bataaxal bi nga xam ne tey ñoom wax nañ ko ne dañuy bàyyi ñii, dañ ne dafa leak ci seen biir office. Bokk na ci lu ma doon wax démb mooy tey buñ xëyee bàyyi ñii, ban gis-gis la askan wi di am ci TRRC bi? Ñëpp dañ doon bàyyi seen yitte toog di seetaan TRRC bi. Adduna bi yëpp di ko bàyyi xel. Tey mu dem ba bitim réew, boo xoolee ni mu ko waxee, réew yu mel ni Ghana, ñi nga xam ne seen ay doom nekk nañ victime, ñu rey 40 ndaw ak ñeent ci seen doomu réew.
Te interestingly moom mu ne am na ñu ne si Ghanaian si démb ñu ngi doon wax nee ne ñii ñi nga xamante ne mooy ñetti junglers nañ leen extradé, mooy ña leen yónnee ci biir Ghana, ñoom ñu yóbbu leen foofu, ñoom ñu àtte leen. Dafa mel ni ñoom dañ leen soxla. Bu fekkee ne nguur gi fii moom Waaw, defuñ ci dara, dañ leen bugg a bàyyi ñu dem doxi seen soxla.
defuñ seen matuwaay.
Ñoom dafa mel ni affaire yi daf leen laal tamit.
Waaw, affaire yi foog mu laal leen. Xam nga tey Amadou, kenn rek buñ ko reyee ci sa réew, ci bitim réew, dina naqari doomi réew moomu. Rawatina 40 doomu aadama ak ñeent. Nga rey leen ci réew mu nga xam ne dëkkun fa, te ñoom kenn xamul lan moo nekkoon seen jubluwaay ak seen gis-gis. Beneen bi mooy ci boo xoolee ni ko Ba Tambadou waxee, mu ne bokk na ci ñu bëri ñu nga xam ne teg nañ leen loxo wala soxla nañ leen pour ñoom tam ñu leeral ñaawteef ak gis-gis ci ñaawteef yi fi nekkoon ci nguur ga fi nekkoon, waaye ñu ci bëri dañ bañ a wax.
Tey bu fekkee ñett ñi génn nañ wax li nga xam ne mooy dëgg, te loola lañ mun a sukkandiku ba xool yan jéego lañ mun a jël ba teg loxo nguur gi fi nekkoon wala Jammeh mi nga xam ne moom moo doon def ñaawteef yi. Wax na ko, buy second hand information la wala third hand information wala directly ne ki fi nekkoon moo leen ko def la wala dafa yónnee woon wala dafa digle woon yëpp, ñoom liñ jàpp rek ne ñii génn nañ wax nañ li nga xam ne mooy dëgg ci ñaawteef ya fi nekkoon. Ñoom loola bokk na ci liñ mën a sukkandiku tax TRRC bi jóg ngir ñu mën a dëggal, indi feeñal ñaawteef ya fi nekkoon. Loolu bokk na ci ñoom lañ sukkandiku ba jàpp ne ñii ñañ leen war a bàyyi.
Mun ma yokka ci sax tamit, comme ni nga ko waxee, dangay gis ne tamit comme nuñ bàyyee nii dafay wone tamit ñu des te ñëwaguñ wax. Waaw, xam nga rek comme ku ñëwut, comme ministre bi nu mu ko waxee, dafa mel ni ñi nga xamante ne ñoom ñëwaguñ wax, parce que ñi ñëw nañ wax dëgga, you know, su ñi nga xamante ne ñëwaguñ, ñoo jàpp ne ñoom tam bu ñëwee wax li am wala liñ def, ñoom tam mun naa am ñu bàyyi leen. Te foog naa ne ku nekk da nga bëgg a ñu bàyyi la nga dem dox sa soxla. Comme moom loolu bokk na ci li nga xamante ne tamit Waaw, ci li tax ñu bàyyi leen.
gis-gisam la moom. Waaw, xam nga Amadou, gis nga gis-gis tamit war na bokk ci lu ñuy di sukkandiku def ko loi. Ndax li tax mooy bu fekkee gis-gis boobu lañ jàpp ñoom, am na ñuy toog ci biti askan wi, gis-gis bi ñuy am rek mooy est-ce que kon jarati na sax TRRC bi, understand nga, est-ce que TRRC bi jar na pour nit di toog di sukkandiku déglu ñaawteef yi fi nekkoon? Ndax ki def ay ñaawteef tey, ëllëg ñi xëy ko bàyyi, bàyyi négandiku, ndax bàyyi bi nekkul ne dañ leen bàyyi ngir ñu dem doxi seen soxla. Wax na ko mu ne ñoom ministre bi nekkut ñoom ñooy àttee, TRRC bi ñoom ñoo am ñu nga xam ne ñooy saytu xool ñi nga xam ne seen jëf ak li ñu wax yëpp, bu dee lenn ci li ñu wax dëggu na wala dëggu, ëllëg mbaxana mooy tegu seen ginnaaw. Te loi mooy topp ci li nga xamee ne mooy jëf yi nga xamee ne ñëpp jàpp nañ ne dañ leen ñaawlu. Waaye li ci tey xel rek mooy askan yëpp seen gis-gis mooy ñii ak ñeneen ñu mel ni ñoom ñu nga xam ne dañ leen jàpp ci 28 weer, comme niñ ko gisee ci bataaxal bi. Tey ñi war leen a xëy bàyyi, ñeneen des fa, ñiy séntu ne ñooñu dañ war a ñëw wax dëgg. Ñooñu mun nañoo ñëw wax dëgg ji nga wax yëpp, Amadou. Waaye buñ leen xëyee bàyyi, nan la koy askan wi di gisee? Ndax nit ñi liñ gis rek lañ mun a gëm.
Waaw, loolu moom foog naa ne moo tax sax gis-gis yi utee, ku ne di ci joxe sa xalaat ci li nga xamante ne mooy ci bàyyi bi nga xamante ne bàyyi nañ ko ñetti jongla yooyu. Waaye tamit leeral comme ni nga ko waxee, waaw, comme fu mu nekk nii tamit, ñu mu leer ci luñ doon wax, nekkul ne dañ leen bàyyi noonu, bàyyi rek, bàyyi ñibbi noonu, jeex na, déedéet. Bàyyi la for a period wala daal dañ leen bàyyi ndeku comme ni ñu ko waxee, wala dañ leen war a, waaw, dañ leen war a bàyyi sax pour mu leer. Ndax xam naa ne pour mu leer, bàyyaguñ leen sax, waaye comme ministre bi moom démb wax na ko, nit ñi ni ñoo gisee ne dañ leen war a bàyyi, bàyyi nañ leen. Bàyyi bi daal moom mooy affaire yi ci yëf yi.
Waaw, bàyyi bi tam comme li nga wax la, bàyyi négandiku la. Te boo xoolee Mr Lee sax mu ngi ko doon wax, mu ngi wane ne bataaxali constitution réew mi sax li mu wax mooy ku faat doomu aadama kenn warul laa bail. Understand? Te ñii bu ñu leen di bàyyi dafay firnde ci loi yu dëggu ci ne lii tax ñi leen di bàyyi ak fi ñu leen di bàyyi dafa am fu ñuy sukkandiku. Te dina am lu nga xam ne saa yu ñu leen soxlaa, ñoom jàpp nañ ne war nañoo mën a wuyu ji nguur, ñi xool liggéey bi ak jéego yi fan la toll ak yan tànk lañ ciy jàpp ba keroog ñi xam fan lay wanante mu jéggatam, Amadou.
Am na solo. Su ko defee, jàpp leen daal mu ngi noonu, ñoom ñi nga xamante ne mooy ñetti jongla yooyu, seen yëf daal indi na coow wala gis-gis yi wuute na ci.
Waaw, ndax li nga wax la, tey boo xoolee xët yi yëpp, newspaper yi daanaka dañ ci xëy. Boo xoolee Voice newspaper xëy nañ ci ñoom tam ci seen xët. Gis nga mu ngi nii, bokk na ci seen wax. Nga xool Foroyaa newspaper tamit di same thing, ñoom tam xëy nañ ci comme ni ngeen ko déggee ci xibaar yi. Standard newspaper tamit di same thing, which means ne wax bi daanaka réew mi yëpp ñoom ñoo ci xëy. Mu nekk lu nga xam ne am na solo ci askan wi, gis-gis yu wuute yi nga xam ne mu ngi ciy am, Amadou.
Waaw, exactly, comme ni nga ko waxee noonu la demee rek, gis-gis yi wuute na ci. Xanaa léegi comme ministre bi démba moom woote na taskati xibaar yi pour daal gën a dëgëral ñoom seen, wala li tax ñu daal di jël décision bu mel noonu pour bàyyi ñi nga xamante ne mooy jongla si yooyu. Foog naa loolu leeral na ko ci ay kàddoom, dégg ngeen ko lim ci wax. Keneen ku ci am tamit gis-gis, foog naa ne Mun nga koo joxe comme dégg ngeen Mr Sedili lu mu ci joxe xalaatam, moom àndul ci li nga xamante ne mooy ci décision boobu, te keneen tamit foog naa ne am na ci gis-gisam, te yëf yi moom noonu la war a mun a demee. Démocratie la, ku ne ak sa gis-gis. Xanaa léegi ñu xaarandi rek ñu seet
la fan lay wanant di mujjee.
Tegi. So foog naa ne loolu rek moo ci am li nga xamante ne mooy solo maam jëli ci li nga xamante ne jot naa am. Su ko defee gannaaw loolu ñu continuer.
Jërëjëf.
Dem def leneen ci Good Morning Africa, maam Jibi.
Acc, loolu moo gën a fës ci sunu studio news yi, story yi ñu leen amaloon, defe naa ne dégg ngeen ko. Léegi-léegi ñu dem ànd ak bàkk bi dellu si yaatal li nga xam ne mooy sunu news review, indi leen li gën a fës ci Voice, Foroyaa ak Standard Newspaper. Bàkk bi la ñuy àndal dellu si léegi-léegi. Bàkk baa ngi noonu, ñi ànd ak li gën a fës ci xët yi ak Voice Newspaper, Amadou.
Jërëjëf maam, ñuy ànd ak newspapers yi comme noo ko waxee, seet lan lañ fajaroo tey ci suba sile. Ñii di Voice Newspaper nee nañ PDOIS aspires to eradicate poverty. Sallah, of course, moom Halifa Sallah moom moo ko wax comme ni ngeen ko gisee noonu. Leneen luñ indi ci seen xibaar yi tey nee nañ equipping Gambia security sector critical to ensure public safety, IMF boss moom moo dal di wax loolu. Leneen luñ fesal tey ci suba si nee nañ TRRC chairman, only truth can help us move forward as a nation. Ñoom tamit indi nañ loolu. Leneen luñ indi nee nañ Central Bank present new banknotes to President Barrow. Loolu tamit bokk na seen xeet yi njëkk tey. Minister of Justice clarifies freeing of three junglers as no amnesty. Waaw, loolu tamit bokk na ci seen xeeti njëkk, maam ji bi xam naa
ak ñi fësal PDOIS Halifa Sallah wax na ne war nañoo fàggandeku ngir ndóol bi wàññeeku ci réew mi.
Waaw, moom Halifa Sallah am na lim àddu ci loolu. Honorable Halifa Sallah, Secretary General of the People's Democratic Organization for Independence and Socialism, PDOIS, has said that the only aspiration he has is to fight tyranny and poverty in the country to ensure the welfare of the masses. Moom Halifa Sallah nee na daal dañ fi bëgg a xeex li nga xamante ne mooy ndóol. Waaw, ci réew mi daal nit ñi mun a am seen bopp bu baax a baax si seen nekkin. Foog naa ne loolu.
Te koom-koom bokk na ci liy tax nit ki mun a am li nga xam ne moom moo nekk bëgg-bëggam ci lu bari ci àdduna. Waaye xeex lu mel noonu nag ci réew yu mel ni suñ réew yi, Amadou, defe naa ne loolu beneen jéego la ci li nga xam ne mooy doxalin ak taxawaay, gis-gis la. Ci moom ki nga xam ne political party la jiite muy PDOIS. Acca, ñi dem ci beneen TRRC, lan la chairman bi fësal ci kàddum ngir dëgg ak dëggal lépp lu jëm ci taxawaay bi?
Waaw, ci tënk rek, moom Dr Lamin Ceesay, chairperson of the Truth Reconciliation Commission bi, has said that the primary responsibility of this commission is to seek and record the truth of what happened in the Gambia during the period under review. Waaw, loolu daal ci gàttal, nee na daal ñoom daal seen liggéey mooy gestu la fi amoon pour fexe daal dëgga ak tamit jàmm mun a dellusiwaat ci réew mi, ñu baalalante daal pour ñu mun a move on. Foog naa ne
loolu moo gën a am solo ci bataaxalam. Ndax gis nañ démb mu ngi ko doon fësal ci li nga xam ne moo nekk statement am, nekk na lu am solo ci jàngat. Ñëpp gis ne bokk na ci lu mel ni liñ doon wax ci ginnaaw tuuti. Boo xoolee lu bëri ci tey askan wi, luy tey seen xel mooy lu mel ni ñi xëy rek dégg ne jongola si testify nañ, ëllëg bàyyi nañ leen. Faaw moom chairman bi mu ñëw dëggal, wane ne ñoom li leen tax a jóg mooy dëggu ak dëggal lépp lu jëm ci ñaawteef yu fi nekkoon, baaluwante ak fàggandiku ba lu mel noonu duñ ko dundaat ëllëg.
Am na solo te waaw, gannaaw loolu Waaw, ñu seeti Foroyaa.
ñu dem ak Foroyaa newspaper. Lan moo gën a fës ci xët yi?
Waaw, ñoom lu ñu xëyee tey ci suba si nee neen three junglers to be released. Ñu ngi ko indee tey si seen xët yi njëkk. Leneen lu ñu indi tey nee nañ Jungler Ismaila Jammeh admits participating in killing. Leneen lu ñu indi ci seen xibaar yi wane na daal kii li nga xamante ne mooy new banknotes to begin circulation today. UNFPA executive director visit the Gambia. Loolu lañ daal di fesal tey si seen xët yi njëkk.
Ak jëlal ñi UNFPA directeur bi war naa ñëw si biir réew mi, lan lañ ci fësal ñoom?
Waaw, ñoom ñii di Foroyaa newspaper indi nañ loolu. Di executive director of the United Nations Population Fund, UNFPA, Dr. Natalia Kanem will visit the Gambia from the 8th to the 10th of August 2019, according to a press statement of the UNFPA Gambia. The first Official visit is part of celebration 50 years of UNFPA's existence. Waaw, moom daal war na fee teew ci biir réew mi.
Ci diiru 3 fan.
Waaw, from 8, 2 fan daal. From the 8 to the 10th, waaw.
Ok, 2 fan. Waaw, ok, jàpp nañ ne bu ñëwee dina am koom-koom bu yaatu bu ñuy xaar ne bu ñëwee, bu saytoo li réew mi doxee ak doxalin bi, mun naa am ne njort bi dina feeñ ci ñi gis ci yaakaar.
Waaw, li ci gën a fës daal, ñu ne ñoom dañoo foog naa ne celebration tamit bokk na si, ndax 50 years celebration nañ ko def, gannaaw bi nga xamante ne li nga xamante ne mooy UNFPA sosu na. Foog naa loolu la ñoo commemorate wala loolu tamit pour mu leer.
Jërëjëf. Acca, ñi dem ak Standard Newspaper, nga tënkal ñi lan moo gën a fës ci seen xët mi, nga yaatal ponk yi nga xam ne moom lañ ci tënk.
Waaw, ñu indi ñoom ñii di Standard Newspaper, jeexale ko ci li nga xamante ne mooy newspaper review yi. Junglers not giving blanket amnesty, Justice Minister, ñoom indi nañ loolu. Leneen li ñu fesal, Gambia seeks removal of Senegal water blockage. Kii Jungler pleads innocence, loolu tamit bokk na ci seen xibaar yi tey. Liñ gën a yaatal nag ci kanami paper bi tey, mu ne Jammeh loses mother's inheritance. Waaw.
Acca, léegi nga indil ñu xët yi, bokk na ci Gambian seek to remove of Senegal's water blockage.
Waaw, kii di Billy G. Tunkara, the UDP National Assembly member for Kantora, has confirmed to the Standard newspaper that he has received information from the Minister of Fisheries that the government has opened negotiations with Senegal over the latter's decision to block a waterway that stream from Senegal to parts of Kantora in the Gambia.
Waaw, loolu dafa mel ni bërëb boobu noonu bokk na ci ñoom jàpp nañ ne rek mu ngi indi gàllankoor ci dem ñàkk ndox bi ci biir foofu ci Kantora.
ñàkkam ndox ci gox,
Waaw. Waaw, na ci ñaari nguur yi waxtaan daal ba jàmm dellusiwaat.
Waaw, door nañ waxtaan seen biir, seen diggante ba seet daal naka la ñoo
Xam nga dëkkandoo jàmm moo ci gën, waaye doo ma yekkal, du ma la yekkal, bu mu tax nag nga yàqal ma lu nga xam ne waaw mooy loolu.
Waaw, gis nga.
Ñu dem ci beneen bi, acca, kii Junglers play ban moo gën a fës ci
Innocent moom ni ñu ko waxee, kii di in a dramatic testimony laden with apparent reluctance and unconvincing answers, Ismaila Jammeh, already described by many victims and junglers alike to be an alleged henchman or henchman of ex-President Jammeh, has denied taking part in numerous human rights abuses attributed to him. Waaw, mu ngi noonu.
Moom moo doon testify démb de, Ismaila.
Foog naa ne démb moom nekkoon na leneen foofu, comme niñ ko indee ñoom Standard, neneen daal affaire yi nekk na li nga xamante ne mooy comme niñ ko waxee, mooy daal li nga xamante ne mooy moom niñ ko laajte lu bari, nee na daal moom defu ko. Comme ni nga ko waxee.
Dafa weddi tuuma ci lu bari daal.
Moom tuuma démb, gis nga diggante moom ak council bi nu mu fa demee woon. Te moom daal loolu la ñu wax ne moom weddi na li nga xamante ne mooy Waaw, te tontu yu daal Waaw, comme niñ ko indee.
tuuma yi tegee kawam yëpp. nit ñi doyloowuñu ko.
Desoon na daal ñoom ci niñ ko waxee. Waaw, ñu jeexale
ak njiitu réew mi fi nekkoon, ginnaaw bu waajuram bu jigéen génnee àdduna, ndonneef bi dafa mel ni lam ci bëggoon sottiwut.
Sottiwut ndax ñàkk na ko, ni ñoom Standard niñ ko indee. Ci xibaar boobu ñu seet ci li ci yaatu, nee nañ daal former President Yahya Jammeh has been prevented from receiving over $2 million from his late mother's inheritance at Agip. According to reliable judicial source, Jammeh recently authorized the sum of 2,284 dalasis, 311 dalasis 50 butut at the Arab Gambian Islamic Bank, the withdrawn by Mbai Ka. The letter addressed to the bank read, "I, Sheikh Professor Dr. Alhaji Yahya AJJ Jammeh, former President of the Republic of the Gambia, being the only child of the late Ajaratu Fatu Asombi Bojang, who passed away on the 27th July 2018 in Malabo, Equatorial Guinea, hereby authorized Dr. Mbai Keba Ka, former Imam of State House Mosque in Banjul, the Gambia, to withdraw on my behalf the money deposited by my late mother in account at Agip Bank, account number 2120121." Xaw ma sax loolu jar nañu wax ko, parce que xaalis bi daal joxe wuñ ko. Loolu moom jaru ñu ko wax, account bi kay dara nekkul ko kay.
Ah, mun nga ko wax de, après maa si tung si gi dem seet ndax mun nañ cee jot.
Waaw, loolu dinaa ko bàyyi ñu ci bëggee xam account number bi naka la. Waaw. Na ci gars yi dem ut Standard, ñu seet. Foog naa ne daal loolu la. Nee nañ daal Xaalis boobu bi nga xamante ne mu ngi woon ci account bi. Waaw, njiitu réew bu fi nekkoon Yahya Jammeh bindal leetar banque bi, wane nañ ko jox docteur Mbye Keba Kah, nekkoon imam foofu ci State House Mosque. Waaw, foog naa ne nguur gi dañ bañ ci biir li nga xamante ne mooy story bi mu ngi ci biir. Moom Minister of Justice indi na ci lu yaatu. Nee na daal li nga xamante ne xaalis bi comme dem na ba président bi fi nekkoon moo ko moom. Léegi moom moo ko moom. Ñu nangu ko. Waaw, nangu ko joxe daal.
Xaalis yi ndonneef la, xaalis yi jirim la, te jirim bi jàpp na ne dafa am lu bëri lu réew mi soxla ci moom. Boo xoolee comme ni nga ko waxee ci biir lii bi, wane na ne moom kenn mooy doom ci wayjur bi nga xam ne génn na àdduna, muy wayjuram bu jigéen, te jàpp na ne xaalis boobu noonu am na kum yebal pour mu dem jëli ko. Kon li ñuy wax rek, xibaar baa ngi noonu daal, ñu xool fan lay wanante di mujj itam ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ yónni ak njabootam, lan la ñuy wax ci xaalis bi nga xam ne soxla woon nan ko jot ko ngir ndonneef la ci seen wayjur bi génnoon àdduna. Amadou, defe naa ne waxtu jàmm nanu lii la ñu amoon tey ci yaatal seen Good Morning Africa, niñ ci ànd ak askan wi ayu bés bu ay bu nekk. Ñi bàyyi la nga tàggatu ndar
keppal. Su ko defee jox gaay dig daje rek ba suba ak jàmm incha Allah. Mbégte la woon ci safo bi ak kóolute bi ci ànd bi ngeen di ànd ak Africa TV, waaye tamit ci Good Morning Africa suba bu nekk ci waxtu wi bu jotee. Su ko defee suba ñu dellu si jàmm ci beneen plateforme. Jërë ngeen jëf.
Sant ngërëm ñeel na ko, jaajëfal ñëpp ñi ñu doon bàyyi xel, sant gërëm ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey ba mu sotti. Yéen ñi nekk dinu seetaan ci àdduna wërngal këpp, foo leen mën a nekk dinu bàyyi xel, jàpp leen ne jox nañ leen seen wàccuwaay. Ñu ngi safoo topp bi, te li ngeen di topp di ko xaar ci kër gi, segam Eye Africa ngeen taamu, jàpp ne mooy seen tànneef ngir ñi bëggal leen ci lépp lu jëm ci ay xibaar, jox leen lu leer te wóor. Noonu la ñuy continuer di ànd ak yéen ci jotaay yii. Boo leen ñu toppee di ngeen bàyyi xel ci TRRC la fa gën a fës. Ngeen topp Eye Africa TV. Suba ñu dellu si waat ci beneen Good Morning Africa ak yeneen programme fii ci biir kër gi. Jërë ngeen jëf.
Ke, fo ite ye a kibaar Diba Bodu la, i dammaa le ye jee loŋ. N fanaŋ ye jee loŋ de. N dimmaa wo le ɲiŋ kina ɲiŋ, hani dalasoo maŋ a bondi jee, a kina ɲiŋ through Baluwo. Fo i ye a moyi le n ka miŋ fo i ye.
Nte fanaŋ n dimmusoo, a ye n taa saɲe wo to Baluwo.
Ɲiŋ banna saloo, niŋ i lafita leeyaŋo la, i si a soto nuŋ sila tariŋo miŋ na, wo loŋ Baluwo siloo ti. Ka kumakoyi loŋ i la kuwo to, ali taa i la website o to, www.baluwo.com, walla ali ye i la app o download. Bari a maŋ daŋ ɲiŋ dammaa la, aniŋ Baluwo, ali se